Zarko, Sa Thiès, combat bu doon gisee.
Sa Thiès na ñëw, Zarko jël ko daan ko. Zarko day daan Sa Thiès, day daan Eumeu Sène, man maa la ko wax.
Est-ce que jàpp nga ne Zarko, dégg nañ ko mu ne jël na avance, ñu jékki-jékkiwaat bu la delloowaat na avance ba, te ñu ngi dégg ni ba tey dafa yor avance bu Albourakh?
Avance su Albourakh jëlagu ko pour l'instant ci digganteem ak Sa Thiès, mais am nañu yaakaar ni ci fan yu néew combat Zarko Sa Thiès dina taxaw.
D'accord, mais le fait que Zarko ni muy communiquer, Sa Thiès dafa échec ci bac bi, loolu.
Waaw, parce que ba mu ci tollee ba laaj Sa Thiès, Sa Thiès dane ko mënatoo ma dab ci làmb, da nga surux. Bu ñu fàttali ko wax jooju, Zarko bu fayoon Sa Thiès borom du bëre ak moom.
Ndax lan?
Lam ko jot a wax, du ma ko may chance ndax mënatuma dab, dama ko raw ci làmb. Loolu la Sa Thiès waxoon. Yàlla mi dara teewul def Zarko liggéey tey ba romb ko moom tamit.
Mais jàpp nga ne Sa Thiès, Zarko moo raw Sa Thiès?
Mais si, pourquoi pas? Du benn sax. Zarko VIP la. Sa Thiès tey bu ko Zarko jëloon, da koy may chance te Yàlla tax. Ak kóllëre. Ak man sama jëmm.
Mais Sa Thiès moo daan Zarko.
Loolu 1900 Loolu 1913.
Daan kii na. Daan na rek.
Moo bokkul.
Non, daan daan.
On parle des nouveaux lutteurs. Zarko VIP la.
Mais Sa Thiès VIP.
Du xoolal, Zarko bu ñu ko joxoon Balla Gaye sax da koy daan. Grand yo fa xew suñu vidéo moo takk.
Est-ce que waxoo ko pour far tamit, le fait que li nga nekk agent?
La laa la mos a wax ci man a agent kan moo tax.
Zarko.
Agent Zarko jibi.
Mi yaay agent Zarko.
Lu mu ma sa wax ci làmb mu dañ. Sa Thiès bu jàpp, bu ko Zarko jàppee da koy daan.
Kon Alioune Seye 2, da ngeen a bëgg a bëre ak Sa Thiès wala soo Alioune Seye 2?
Alioune Seye 2 sax bëggee ñëw, amagul jabar, ñu daan ko balaa moo takki jabar.
Alioune Seye 2.
Waaw.
Mais Alioune Seye 2, Eumeu Sène, combat boobu Albourakh di ci des bareetul.
Wolof daal nee na faj ku repp